Mais côté bi leen di xaar mi ngi ci jabar, seeni jabar ñoom ak seeni doom, ndax amee nañ feebar bi di sida benn, ñaar, ndax ñoom jabar yi nekkoon nañ ay complice, xamoon nañ ko, bàyyi ko ci biir. Ñett, lan moo tax ñoom ñëwuñu porter plainte ban yëgee ni lii am na? Bu fekkente ne ñoom duñu ay complice, bu dee nag ay complice la nag, daan yi war ci ñoom, muy Kya di ki nga xam ne mooy Mama Sidi, ñu teg ko ci ñoom. Lii laa xam, yoon moom nii lay doxe, mais nekk di làq-làq la ka wut koy lijjanti, nekkuma ci yooyu. Lii la ni góor jigéen xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy def vidéo di défendre Pape Cheikh. Défendre wul Pape Cheikh ci mbirum góor jigéen de, dañuy défendre Pape Cheikh ko dof weesuwul nga naan dafa baax, xol bi dara newu ci, ay waay kii yow du moom, est-ce que liñ koy jiiñ moo ko def, ndeysaan moom nii la mel. Yéen da ngeen a wéradi. Yow ñuy wax waxu sida, des yi leer, investigation yi leer, libération bind, police yi wax, communication bind, mu leer nañ, gendarmerie génn, ngeen génn fi diwut ku ngeen di défendre rek. Ku ma gis nga koy def, danaa toj sa cottu ndey. Fii góor jigéen ku ko fi défendre, man ubbi sa lëfal ndey, tal na leneen lu dul puusi ndey. Fii ku fi défendre góor jigéen ci réew mi, ma doxat sa nopp ndey, fuddal sa taatu yaay. Ñun tal leen leneen lu dul puusi ndey. Situation Sénégal ni mu mel, ni mu tare, étudiants yi sonn, ñu boole ci di puusi ndey, moom munta ne ku fi puus ndey ñu toj sa cott ndey, delloo ndey yi fa mu jóge woon. Fii amul. Gis naa ne yow def nga vidéo di justifié wu. Momo Wade, def nga vidéo di justifié wu. Xasaa man xam naa ne yow doo góor jigéen, parce que ku bëgg jigéen nga, yàgg na noo wax téléphone. Momo Wade, man xam naa ne yow doo jigéen, ndax nekk naa yow une semaine, ay jigéen di ma topp pour am la, parce que yow jigéen ñee la bëgg, du ngeen ay góor jigéen. Maanaam yéen jërul woon sax ci waxu Awoush Kitty wala ay waxu yenn journalistes yi ngeen. Man boo gisee liste yu bëri du ma ko publier, parce que dañuy am ay rivalité. Buñ gisee ne Xasaa mi ngi avancé ci liggéeyam, wala Momo Wade, wala keneen ak keneen, dañuy jaar ci ku mel ne Adamo, jaar ci ku mel ne Awoush Kitty dulkat bi, yónnee ko ay turu nit, naan ko boole leen ci liste bi leen bokk. Man jóobeewu moo noonu, Awoush mooy doxee noonu, mais man lépp la mooy wax damay leer. Man mën naa laa setal, waatal la ci Yàlla ne doo góor jigéen. Xasaa, man mën naa laa waatal ne yow billaahi doo góor jigéen. Momo Wade la même chose, xam naa leen, du ngeen ay góor jigéen, nekku leen ci yooyu. Léegi man li ma bëgg ba gaa yi bëgg ko, Sénégal yi bëgg ko, mooy nay dëgër rek. Yéen du ngeen ay góor jigéen, maanaam nay dëgër. Góor Yàlla bi nay wow, amul biiñu, amul fecc naan nii yëg, nay dëgër rek. Dëgër gi lan woote, point. Bu dee dëgër rek, gaa yaa ngi ci jàmm. Moom bu dee dëgër moom, xoolal fii kenn du leen wax dara, wow koŋ xeere, dëgër këcc, loolu la gaa yi di wër. Nay dëgër rek, bu dara nooy, nay dëgër rek. Waaw kay, loolu la gaa yi di jàllale nii quoi. Waaw, gaa yi nee na nay dëgër rek, moom amuñu kii, ñun xam na ne du ngeen góor jigéen, jëroo si sa féew. Waaw, parce que nag benn affaire dinaa leen ko wax. Gis nga Ahmed Aïdara, bu ngeen ko toppee da ngeen dugal doomu jàmmoor yu bari, ndax ab dulkat la. Ahmed Aïdara day xool ñi nga xam ne nii arrangé wuñ ko ci géemu showbiz bi, ñi nga xamante si nii palaasam da nga koy waaj a nangu, wala ñi nga xam ne nii ñi ngi def liggéey boo xam ne moom arrangé wu ko, mu dugal seen tur ne ci la bokk. Noonu lay liggéeyee. Ay rivalité lay def ak yeneen journalistes yi, di def ak relation ak yeneen animateurs yi, loolay liggéeyam. Ahmed Aïdara duul rek lay def, bu ngeen bëggee dégg dëgg. Ahmed Aïdara duul kese mooy liggéeyam, day fen rek, fen rek. Waaw, day xool ñi nga xamante si nii dañ koy déranger ci liggéey bu mu nekk, ñi nga xamante si nii liggéey bi nga xam ne moo ko waroon def, ñoom ñi ngi dem di gañe palaasu Ahmed Aïdara, mu jiiñ leen ne leen ñoom ay góor jigéen lañ, ci lañ bokk, mais bokkuñu ci dundu ay góor jigéen, parce que ñoom da leen di déranger. Ahmed bu sañoon ñooñu dem ci prison bi, Ahmed bu sañoon ñooñu seen der yàqu Sénégal ba faw, parce que ñooñu liggéey bi di def day déranger Ahmed Aïdara. Lii la, day dur rek, day fen rek. Waaw, li ma leen ko waxee rek, information yu wër yi moom te wóor, information yu leer nañ yi, information yu nga xam ne moom ku ko joxe kenn du la laam-laamee. Boss Day Negri fii la, mooy fu baax fi.
Parce que man duma ragal, tiituma, awma ko may faale, te lu may wax ci digg bi lay jaar. Du ma wax papa naa, du ma wax mama naa, du ma wax si si si, du ma wax sa sa sa. Bu dee diw la, dama naan la yawa. Waaw, man nekkuma ci yooyu. Direct rek. Waaw, taj rek muy leer, kat ndeyam ci taabal ji. Fii mooy baax baax bi. Waaw, léegi nag étudiants yi, gars yi ak may réclamer étudiants yi, maa ngi ñëw ci yéen. Étudiants yi kaasoon naa ni leen dañ leen libéré. Gars yi, am na étudiants yu ma woo ne ma libéré nañ leen, mais des nañ trois. Trois yi nga xam ne foog naa ñoom ñooy amical yi, ñoom ñoo des, te ñooñu dégg naa danañ leen libéré tamit. Waaw, gars yi woo nañ ma, nee nañ ma étudiants yi libéré nañ leen ñi ñu jàppoon. Waaw, gars yi nee nañ ma étudiants yi ñu jàppoon libéré nañ leen, mu des trois. Waaw, trois yi nag gars yi nee na Ibrahima moo may nekk. Waaw, Ibrahima moo may nekk di woo. Waaw, autopsie bi nag defaguma ci gëstu, parce que ñoom dañoo waxoon dañuy autopsie, mais xaw ma ndax résultat yi génn naam déet, ndax boobu ba tey maa ngi topp dossier góor jigéen bi. Xam nga nag man nag gars yi da ngeen may comprendre, dossier yi ñoo bëri. Autopsie boy bi defoon ba tey defaguma ci ay njàngat. Boobu ba tey maa ngi ci dossier góor jigéen bi rek boole koog moom. Léegi il faut ma def ci ay gëstu ba pare doog ciy wax, ndax man du ma wax ci ay génn na. Léegi autopsie bi lu mu wax bu dee génn na. Waaw, parce que man tamit waaw, lu autopsie bi wax, lan la autopsie bi wax? Waaw, lu autopsie bi wax? Autopsie bi lu mu wax? Waaw, non, Ibrahima moo may woo. Ibrahima waxuma dara lu dul Ibrahima daal, waxuma dara lu dul lu may araftu. Nii la def barki démb, woo ma naan defal attention. Ma ne ko man dinaa xeex ak étudiants yi, di xeex mbirum góor jigéen, di def attention. Ku mën ci man dara defal, loolu la may doyee de, doyuma dara, fait attention rek. Xam nga man a génn amuñu dimboo. Ma ne ko defuma attention dara. Góor jigéen bu ma koy xeex damay xeex ba jeex, awma lu may ragal man. Étudiants yi bu ma leen di jàppale dama leen di jàppale. Blessure sur le carnet crâne, loolu lan wax. Kon kay ñoo ko katt ndeyam rey. Blessure sur le crâne la génnee. Waaw, ngeen di ñëpp ndeyam naan étudiant bi daa tëbak. Xaaral ma teppi seen lëfal ndey. Ba loolu leer na bala maa saaga état bi, man damaa gaaw a tàng de. Blessure sur lan? Xaaral ma toogaat comme que yéen moom blessure yu bëri. Ah aha, autopsie bi génn na kon. Wuy ma, li ngeen bëgg a def bu ngeen ko defee 2 fan ngeen xam a enquête jurul def 2 fanu yàlla mën ngeen cee jàpp nit, limose ci nit, régler problème bi. Da ngeen di dof doflu, bëgg a nax xelu sénégalais yi ak bëgg a nax étudiants yi, yaakaar na ay liir lan moo tax ngeen naan enquête danañ ko ubbi. Amul lu ñuy ubbi. Lu ngeen bëgg a régler mën ngeen ko régler. Xam ngeen policier yéen fa demoon, xam ngeen woon ko joxe woon commande bi, xam ngeen ne ñan ñoo duggoon ci néegu université yi, xam ngeen ko. Loolu amul lu ñuy dar ay ubbi ka, amul ubbi enquête. Loolu ubbi enquête loolu dafa yàgg. Yow xanaa ku ubbi enquête mooy ku xamul, mais xam ngeen lépp. Ban ubbi enquête? Jarul ubbi enquête, 2 jours mën ngeen ko régler problème bi. Laa ilaha illallah. Kii mu ne lan? Hémo blessure sur le cerveau, le rein gauche, 12 far, 12 far ñoo damm, 12 faar a damm, 12 faar, 12 faar ndax matal nan ko. Xaar ma làmb sama faar yi. Un, deux. Yow tamit ku mën a dul nga 12 faar, faar du benn. Man fii làmb ma fi 12 de. Yéen nag da ngeen di fenaane nag, loolu seen problème. 12 faar moom nu ko nit di amee? Xaar ma xool sama faar yi ndax am na 12. Un, deux, waaye man du neex a xam ndax awma yàpp, mais daal 12 faar moom day na waar di. Laa ilaha illallah. Blessure à la tête qui a impacté le cerveau. Blessure au côté, à la rate, à l'abdomen et au cœur. Monsieur le président Diomaye Faye, Président, ndax yaa ngi may dégg? Président, il faut nga xam ne yow nekkatoo Njaga Njaaw, yaa ngi Njaga Pale. Maanaam sa nemm nemmeeral gii nga war a def, tekki sa verre yi, mën a yëngal sa cerveau bii, naan kafe, fëgg sa bopp bi, xam li xew ci réew mi. Étudiant bii dañu ko rey, policier yee ko rey. Lijjantil ku ko rey, nga teg ko ci ay kii yu wóor, li moo seen ndeyam ba pare teg ko ay sanction. Yaa mën a régler situation bi de, yaay président. Ñun dañuy wax rek, situation moom bu réglé wul doo am jàmm. Te nag à tout moment mën nga cee dellu Njaga Ñaaw. Te xam nga Njaga Ñaaw ni mu mel, tàng na, mbooyee ba bëri na, xam ngeen dëkk ba na mu mel, poussière ba bëri na. Te fi mu toll nii yaa ngi noos di raay sa biir muy jóg. Lijjantil lii bala ngaa dellu Njaga Ñaaw. Ñun amuñu leen ni bañ ci combat bi de, amuñu leen ni bañ ci combat bi de. Xale bu góor bi génn na àdduna, autopsie bi génn na. Faar yi lan damm damm ay faar, 12 faaru nit nga ne ko rajak mu colpipe cerveau bi, nga toj cerveau bi, kat ndeyu xol bi. Kon kooku ab dëmm nga. Sanction yi war ci police bi nañ ko def. Diomaye, maa ngi lay interpellé boobu ba tey. Nee laa la étudiants yi ñoom ñooy Sénégal. Fi nga nekk tey jii, étudiants yi la fi teg. Nit du gore ni da ngeen di gore. Yow am nga ci part de responsabilité, Sonko am na ci part de responsabilité, rawatina Ousmane Sonko. Moom laa àndal de. Xamal tax mu raw ci Ousmane Sonko? Parce que Ousmane Sonko tey buñ la jëlee Njaga Ñaaw teg la ci palais bii, ngay dégg bonjour, mën a jàkkaarloog ñun di wax, ñu lay déglu, Ousmane Sonko la. Mënoon ngaa dund ba dee. Président Bassirou Diomaye Faye sax dafa jékkul, mais Yàlla la dimbali rek ak sutura Yàlla ak Ousmane Sonko jàpp ci ñu def le président. Tey mu nee na ñëw di sàggane suñu réew mi. Te Sonko fi mu nekk, yow fi nga nekk, jeunesse bi ñoo leen fa teg. Sonko fi mu nekk, yow fi nga nekk, étudiants yi la fi teg. Étudiants yi doon jàmbaarloog waa kër Macky Sall, di xeex ak ñoom, di reyanteeg ñoom, di def lu nekk 2023 ba ngeen dugg ci palais bi tey. Kon ñii amoon nga leneen lu ngeen leen doon mën a faye lu dul di leen torturer, di leen dóor, di leen rey ak di leen saccager. Léegi nag lii laa bëgg, mesure yi mu gaaw. Kenn du ko katt ndeyam bale ku dee. Buñ la waxee nga xujjaaral nii rek mel ne mbóot mu ëmb. Maanaam yow da ngay mel ne réew mi xamoo ci dara. Il faut nga mbéj sa bopp. Diomaye, da nga war a toog jël sa ñaari loxo yi mbéj sa bopp, ñaari rëll sa cerveau bi yëngu, nga naan kafe, xam li xew ci dëkk bi. Nemm ne maral gi ngay bàyyi. Régler situation bi, régler situation bi réew mi. Président, président, su ma ñëwaatee du baax de, su ma ñëwaatee du baax. Xam nga lu tax? Parce que man étudiants yi ñoom laay jàppale. Te étudiants yi nee nañu def nañ autopsie, génn na. Booy bi dañu koo dóor ay dóor yu metti, damm ay faaram, sakaasi na cerveau bi, toj xol bi. Te loolu xam nga ne du jikko yu rafet. Loolu nit ku baax du ko def. Loolu ñu bon a koy def, ñu yées. Léegi nag mesures yi war laa bëgg ñu jël ko nii ci nu mu gën a gaawee.